Mbokk internet yu 5 TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak ñun. Dalee nag jàmm ci li gën a fës tey ci réew mi. Ñu door ko ak dàqub Aly Ngouille Ndiaye ci nguur gi. Adama Gaye xamle ci ni rek Aly Ngouille Ndiaye dañu ko dàq ndax coowal espionnage. Taskatu xibaar bi ci page Facebook am la daal di xamle ni jële bi Macky Sall jëlee Aly Ngouille Ndiaye ci bopp ministère de l'Intérieur, li ko waral dëgg-dëgg waxuñu ko askan bi. Ba tey mu xamle ni bu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jox ay xibaar, Macky Sall ci audience bi nga xam ne mayoon na ko Babacar Camara ci la ko waxee ni mbirum espionnage rek moo tax mu tekki ndombal tànk ki nga xam ne moo fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllu ko biir réew mi. Doom yooyu nag joxaan nañu rek beneen gis-gis ci li nga xam ni moo waral maire bu Linguère bi bokkul ci gouvernement bu bees bi. Ci audience boobu nga xam ni Macky Sall am na ko ak Boubacar Camara la ñuy àddu, gannaaw nag bi njiital coalition jot na di Bruno D'erneville àddoo ci démission bu Boubacar Camara ak si audience boobu, Ousmane Sonko di njiital Pastef andi na ci ay leeral. Moom nag ci page Facebook am la bind ni Boubacar Camara magam la, te it nag li leen boole daa ñëwoon rek ngir jàppale ko ci jongante njiitu réew yu atub 2019, gannaaw bi ñu ko ci génnewee ndax mbirum parrainage moom ak Pierre Atepa Goudiaby. Te ñoom ñaar rek nag ñoo ñëwoon ngir jàppale ko ci 25 candidat yi nga xam ni parrainage moo leen tere woon a bokk ci jongante yooyu. Nee na nag depuis boobu ba tey rek Boubacar Camara moo ngi liggéey te tàyyiwul, te nag da caa ànd ak farlu ak dëggal si lu ñeel nag wàllu ko koppar, waaye itam lu ñeel émission télévision yi nga xam ne ñoo ngi ko si doon rek daal di dalal, rawatina nag ci terrain bi fii ci Dakar, waaye itam fële ca Fatick. Ba tax rek Sonko ne moo ngi koy jaajëfal si loolu, te bi mu nag jëlee dogal ànd ak Macky Sall, moom Boubacar Camara woo na ko ngir xamal ko lu ni mel. Mu jógee ca audience ba itam woo na ko rek ngir xamal ko la ñu fa waxtaanee. Ba tax nag mu ni li ko xaajale ak moom du dara rek lu dul choix Boubacar Camara daal di def, te mu am ci droit, ndax rek dara terewu ko rek jël dogal bu ni mel. Ñu dem ca pencum ndawi réew mi. Foofee nag lu ñeel liggéey bu jëm rek ci mbënn mi, jàngat bi wala nag rapport bi joxe nañu ko tey ci altine bi. Rapport boobu nag nee nañu 300 xët rek la daal di def, te it nag day càmbar ni mu gën a yaatu yorinu ko mbënn mi ci jamonoy ki nga xam ni moo di président de la République di Macky Sall. Ñu jàll si njàng meek njàngale mi ak ubbite école bi war a am si jamonoy mbas mi. Bi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi xamle na ni pexe yi mu si jël rek. Mamadou Talla xamle na ni nag woyofal am na ci transport beeg espace public yi. Tax na nag noonee la ñu koy defee ci classe yi, ndax rek bi ñuy dooraate njàng mi si jamonoy mbas mi, classe bu ne 20 ndongo ñoo si daan nekk. Bii pa moom ñaari élèves ñooy daal di toog ci table yi, muy fii si Ndakaaru waaye itam muy ci gox yeeg goxaat yépp. Waaye xamle na ni mesure barrière yi dinañu ko respecté bu baax a baax. Mu dolli ci ni ndox ak saabu yi itam dinañu ko utiliser bu baax a baax ci école yi ngir wattandiku la waaye ko feebar bi. Ñu àddu si mbëkk mi wala Barça wala Barsaq. Gën gaa néew nag 738 doomu réew mi dugg nañu ca diwaanu ko Espagne si diggante nag 6 ak 8 fan ci weeru ko novembre. Sukkandikoo ci Elena Maleno Garzon, ñaari gaal yu jógee nag Sénégal agsi nañu Tenerife fii ñaari fan ci weeru ko novembre ak 271 passager. Ci bés boobu nag yeneen ñaari gaal teer nañu ca Gran Canaria ak 111 migrant, ak ca El Hierro foofee nag 154 doomu aadama ñoo fa daal di wàcc, te si ñoom nag kenn ki rek dañu koo fekk mu daal di faatu. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci fondatrice bu collectif Caminando Fronteras bi nga xam ne nag nee na 20 gaal yu yepp 597 migrant ñaale nañu leen, waaye nag xamuñu rek fu ñu jógee. Waaye benn boo xam ne nag Sénégal la jógee teer na démb ak 85 nit. Si jamono jooju nag limu ko ñi faatu kenn rek mënu koo wàññi. Ba tax na nag gox yu bari ci réew mi ñoo ngi dëjal seen ay doom. Ca Louga nag ñeenti ndaw yoo xam ne ñoo bokk benn famille njott nañu ni rek dañoo faatu. Ay xale itam nee nañu kenn gisu leen, kenn mënu leen teg gët ca Mbour, Saint-Louis, Dakar, Nianing, Dionewar ak Koungheul. Ñoom ñooñe ñépp nag si tukki bi nga xam ni jaarul ci yoon rek la ñu daal di soobu woon. Ñu àddu ca jongante njiitu réew ya woon ca Côte d'Ivoire. Yu bés gannaaw bi ñu waxee ni rek Alassane Ouattara moo jël ndam li, Conseil constitutionnel dëggal na résultat yi commission électorale bi daal di fësal. Alassane Ouattara falaat nañu ko ci téeméer boo jël 94 toftal 27. Ca Guinée itam résultat définitif yi dëggal na ni rek ki nga xam ni moo di Alpha Condé moo jël ndam li ci seen jongante njiitu réew yi ñu génn. Waaye ba tey jii nag Cellou Dalein Diallo di opposant bi fa gën a mag nanguwul lu ni mel. Alxayri jib na ci touriste bi nga xam ni moo di Jaw Ketchup jël na soxna. Moom Jaw nag ci ay vidéo wam rek nga xam ni da ciy tooñ politiciens yi ak di àddu ci tolluwaayu réew mi, lépp nag mu koy jaarale ci comédie. Fexe na nag ba nekk ci xolu Sénégalais yi. Moom sëtu Cheikh Tidiane Diop di fondateur bu troupe théâtrale bu mag boobu di Daaray Kocc wane na ni comédie ci deretam rek la daal di nekk. Ba tax nag rédaction bu Sénégal 5 ak bu 5 TV ñoo ngi koy wax rek heure ménage. Ñu jeexal ak Aya Nakamura. Moom nag wane na ni rek tey la gën a sexy ndax photoom yi mu fësal mini-jupe rek boo xam ni daa gàtt ba jéggi dayoo sax la ca daal di sol. Loolee nag tax na nag internet yu bari nag di ci yéey ko yàbbi, waaye nag seddal na xolu benn fansam boo xam ni moo ngi ci Instagram bi. Mbokk internet di, fii laay yem ak yéen tey, ma jox leen dig daje ëllëg.
Ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag, wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneen i vidéo. Jërë ngeen jëf.